Kon bu ma nuyoo bokki taalib yëpp, rawaat noonu ñi nga xam ne naka jekk Sëriñ Muntaxa, Sëriñ Basiiru day suñu bunt ci Sëriñ Tuuba, te nu bëggee bunt ba sant ko Yàlla, mësuñu cee ñee kenn. Loolu it dañuy baat yooyu dañ ko ci delloo si rek. Sëriñ Muntaxa, Sëriñ Tuuba mës na ñee kenn ci borom. Moom Sëriñ Muntaxa nee na ñeewut kenn ci Sëriñ Tuuba, waaye nun ak njaboot tamitam ñeewunu kenn ci kilifaam wala jëwriñam wala buntam. Kon loolu dañ ci gën a sant Yàlla bu baax a baax a baax. Kon bu nuyee bokki taalibe yi, sant leen, gërëm leen, ñuy yeesalaat ngërëm loo xam ne dafa jóge ci Sëriñ Muntaxa jëm ci njabootu boppam. Te noonu lañ ko waxee woon daaw. Ma waxoon leen ne Sëriñ Muntaxa de liggéeyub Sëriñ Tuubaa bi yéene jim am ci yàkkali ko ak yaatal ko tax mu tàllal ñëpp loxo, yàkkali ab yanam, yàkkali waajtaayam, noonu ñetti ci ginnaawam, te Yàlla tawfeexaloon nu àndal ak moom démb ba liggéeyub Sëriñ Tuubaa bi ñëwagul ci loxoom. Kon noo war a gën a waaj, noo war a gën a laxasaayu, gën ko caa yanule suñu kem kàttan. Loolu moo taxoon daaw bi nu waxtaanee te ba ñuy dugg koor gi daaw jékk, mu xamaloon ma ne ma wàccaayu koor gi nañ ci nekk, kenn ku ne mu wax la mu koy liggéeyloo. Man mu xamaloon ma ne ma ndogu yi nay sab liggéey. Te waxoon naa ne booba defoon naa ne séddale ndogu rek, xam naa liggéey bu woyof la, dañ maa bëgg a noppal. Nekk moom xamoon na li muy deflu. Xam naa ba ci biir ma xam ne lam ñuy defloo mooy liggéey bu ëpp solo ci liggéey bi, moo gën a jafe ci liggéey bi. Loole itam bam nu ko defloo, nu fas ko yéenee def, nu fas ko yéenee def, fas ko yéenee ànd ak moom. Daaw jéeg ñu liggéey ci liggéey bu am solo boo xam ne mboolem ku dëkk Touba, mboolem ku di taalibe bi, koo xam ne liggéey bi daan doxee, xam nga ne liggéey bi yàkkalikoo na ci liggéey bi Sëñ Muntaxa bi. Te liggéey Sëñ Touba yu baree bari, mën naa ne yëpp fenn fu ci nekk weesu na fam daan yem. Kon ndogu yi itam noonu la yàkkalikoo woon ci liggéey bi Sëñ Touba ci dëkk bi, kenn ku ne di wax agsi na fu mu daawul agsi. Loolu itam ngir liggéey bi mën a yàkkaliku, waxoon naa leen ci laa waxtaane woon ak sama bokki taalibe yii di bokki ci jëwriñi Sëriñ Muntaxa yi, muy sëriñ Sëy mii ak Sëriñ Moustapha Dieng mii, ngir ñu yàkkali liggéey bi mu jàll ci biti, ñoo am wet guñ ci féete. Loolu itam bañ leen ko jottalee, ñu liggéey liggéey bu rafet daaw mat sëkk, moo xam ne jottali woon nañ leen cantu sëriñ bi. Biñ ciy waaj a duggaat itam, ñu feddliwaat, yeesalaat ndigal ya ni na ko sëñ bi yónnee woon ci Baay Faal yi ak kilifa yëpp, ñu dem yeesalal leen ndigalul wàccaayu ndogu li. Te loolu itam ba tey kéemaanu sëñ Muntaxa feeñaat ci, ndax bi muy jub ñu bari danañ xalaat nu ñuy def ba togg ndox yi ak couvre-feu bi, waaye mu yab nu, jàppale nu bay alhamdulilah suñu borom dimbale nu ba demee mu yabal nu ci ñun war a bokk liggéey bi, muy kilifa yi Baay Faal yëpp ak ñu daan togg ndogu ñëpp. Ban waxtaanee ba tënk nu jaar ci yoon woowu, lépp yéwén na, lépp rafet na, lépp mën na sëkk. Booba it sama bokk taalibe yii ma waxtaan ak ñoom, dafa ab soññee ci nun njabootu Sëñ Muntaxa boppam gi, fan koy féete ci ndogu yooyu. Foofu itam ndigal li ba ngeen ko déggee jafe ngeen ko nam gën a rafet. Li tàmbali Sëriñ Seex Jëmb mu fi nekkal Sëriñ Seex Ibrahima Fall, Sëriñ Amdi Xadi ak njabootu Seex Ibra gépp, njabootu Sëriñ Mabaabu Gay gépp, muy waa xam ni waa Yarwaay la ak ñum naa doon njabootu Seex Mabaabu ak njabootu Seex Adama Gay gépp, moo xam waa kër Sëñ Alaaji Géey la, waa kër Sëñ Moodu Géey la, waa kër Sëñ Seex Fall Géey mi nga xam dañ ko jaar fekkoon mu bokkoon ci biir njabootu Sëriñ Muntaxa, njabootu Sëriñ Basiru. Waaye wax leen ni ñi daan togg ndogu ñëpp, waa Daaru Xafoor ak ñëpp, kenn ku nekk jëfam dafa mat sëkk, rafet lool, ndax kàddu yi faaw mu boole ko ci, ndax cant gi àgg ci ñoom. Bu ko defee noonu nu ko waxee ci cant gi, sant ñun ñi àndoon liggéey bi ñëpp, ñu jokkalewaat jottaliwaat ay cant yooyu gën koo yaatal, ndax moom sant nañ cant gu maasale ci ñëpp. Wax nañ leen itam ñi yoroon liggéey bi, jotoon nañ cee tudd waa kër Cheikh Ibra, waa kër Maam Saliou Fall, waa kër Cheikh Adama, waa kër Sëñ Baabu. Tuddoon waxoon nañ itam bokki taalib yi ne ci bitti, te Sëriñ Sey ak Moustapha Dieng doon leen coordonné, doon seen ay jëwriñ. Mu des ñu seqalaat liggéey bi ci biir réew mi, ñoo xam ne ñoom itam seenu cant faaw nu jot li ko jaarale ko fa war a jaar. Ñu ciy jiite mooy Sëñ Xaadim Diop, mu bokk ci jëwriñ yi sëriñ bi jàpp ànd ak Sëriñ Muntaxa liggéey bi, bokk ci jëwriñ yi taxawale Sëriñ Muntaxa liggéey bi. Waaye moom itam mu taxawu ci Taxawaay bu rafet ànd ak ay bokki taalibeem wala mbokkum taalibeem mu ko defoon jëwriñam da jaare ab liggéeyam ci moom. Waaye sëñ Xaadim it liggéey ci liggéey bu rëy bu rafet bu ànd ak yitte, ndax lu mu ci mën a doon moo ko doon taxaw bañ defar ko nañ ko war defaree, defar bu mucc ayib. Xam naa ci biir sax foofu diggante sax dinaa ci santaale soxna Jabaara. Day mel ne sëñ Xaadim xam naa ak cantam ku ci tudd soxna Jabaara, ku ci tudd day des. Kon ñu tuddal ko ci soxna Jabaara mi ko doon taxaw ca waaño, sant ko moom sëñ Xaadim mi ko doon taxaw it ba liggéey bi sotti. Bis bu nekk fii lay jóge kër sëñ bëccëg dem jëli liggéey ba fekk man la mara mel moo andi ko ci biir liggéey ba. Liggéey bi it féeti ca fu wér fu am solo, ndax li ma waxoon ne waa kër sëriñ bi biñ koy gàttandu seenu liggéey dama koy delluwaat ci biir njabootu sëriñ bi. Liggéeyu sëñ Xaadim boobu doon delluwaat ci biir njabootu sëriñ bi, te fam fa doon dellu dafa doon mat sëkk ba du fa yem ci benn barab, ci ay barab la daan jàll ci biir liggéeyu sëriñ bi, te doon fu ñor sëriñ bi. Ndax ñor ga man mënta weesu sëñ bi daaray boppam yi alxuraan yi ak daaray tarbiya yi nga xam ne fañ nekk moo leen fa bàyyi ñu dafa liggéeyal yàlla. Liggéey boobu yi ñu ci yoo xam ne ci ñoom loon dellu ba weesu foofu. Kon loolu faaw ñu leeral ko, taxawaayu sëñ Xaadim boobu, cantam googu ak taxawaayu bu rafet boobu ak soxna jaar nam ko doon liggéey ba na liggéey ba selle. Kon ku àndoon ak sëñ Xaadim liggéey bi da nga xam ne cant jaar na sëñ Xaadim ay sana ci yow. Moo amaat itam geneen cant mi sëñ Modou Kara Sylla, sëtub sëñ Faati Sylla, moom sëñ Seex daa moom sëñ Seex Sylla diwaan. Moom itam ab liggéeyam egsi na, ndax moo ko doon ànd te noo koy ànd bu faaw. Sëriñ Seex Sekk Rijaal moom itam ab liggéeyam egsi na, ndax bi tënku jamono ji taxee moom Kajoor ma nga dëkk ndogal waroon togg si dem di ñëw, bàggante bi yombut, la mu waroon togg lépp da ko boole woon andi ngir sëriñ bi. Waa kër sëñ Modou Guèye Mbëgge moom dañoo wax ne sëriñ Touba la toggaloon ndab. Ba mu toggalee sëriñ Touba ndab li, bañ demee ba ci ginnaaw bi sëriñ Saliou fàttali ko ak njabootam googu ne kon fas nañ yéene di dundal ndigal loola. Ba ci sëtam bii tudd Soxna Maguette Mbaye di dundal liggéey ba, di ko yeb yan ak njabootam bis bu set ñu andi ko, bu ñëwee mat sëkk yet ko njabootam Baya Diouf, sëñ Fallou Diouf ak ñañ koy àndal seeni rakk seen njaboot, te ñoom it ñu di ko defee nu am solo, ndax dañuy ànd ak seen njaboot gépp ca gone yu ndaw yi. Te loolu lépp mooy lu baax lañ la dénk nga fa seen taxaw boo ca nekkee soxna si ma nga ca nekk da ko jàngalu njabootam, njabootam googu ñi ngi koy jàngalu seenu njaboot, ndax ñi ngi ànd ak gone yu ndaw yi ba ci gone yu ndaw yi di ñëw. Kon nag loolu ñëpp ay cant la yoo xam ne faaw ñu di ko jàllale. Ba ci sëñ Modou Diop mu ñu wax Baye Diop muy indi ndox, moo xam bisaab la moo xam café la, bis bu set mu andi ko, kooku faaw ñu sant ko. Ba ca mbokkum taali mu tudd Abdou Seck, Abdou Seck moo xam bis bu set mu andi mburóom, faaw ñu tudd. Kon dañoo bëggoon képp koo xam ne yaa ngi yanu ak xéewal di ko dugal ci biir kër sëñ Touba, ñu di ko joxaat taalib bokki taalibe yi woor, nga xam ne cantu sëriñ bi egsi na ci ak ñaanam. Waaye kon bu ma dellusiwaat ñun ñi nga xam ne noo bokk liggéey seq ak Sëriñ Mountakha liggéey bi nag, war koo taxawal, war ko cee yanu suñu kem kàttan, seenub liggéey rafet lool te mat sëkk. Moo taxoon kàddu cant sëñ bi it faaw mu egsi ci yéen. Noonu lañ ko leerale sëñ bi, ndax seen liggéey bi dafa am ay wet yuñ ko féetale woon ci biir liggéey bi foo xam ne mënu foon a ñàkk, ndax ni nga xamee ne taalibe yëpp bokk yëpp ni lañ yégee taxawaay bi sëñ Mountakha ci seen wet, kenn ku ne yëfit la fekk fam la fa nga nekk te daawula fekk biir njabootu sëñ Mountakha ci biir këram itam am ci ñoo xam ne mënuñoo ñàkk yëg loolu, ndax ñañ ko seqalaat. Moo tax seen liggéey bii moo féetalewaatoon ko ci biir këru sëñ Mountakha, waaye seen liggéey bii tam mat sëkk, bis bu set la war a ñëw ñëw, ñoo ko war a andi andi ko, mu jot ca dellool ko sëñ Mountakha ci biir njabootam ku ko ñor. Te li ma doon wax junj léegi ci nii jamono soppi ko, jàng tawar ji tax ñu bari tiitoon ne liggéey bi du mën a yàkkali ko, liggéey bi daa yàkkali ko lool ba yéem, ndax bokk na ci yàkkali gu njëkk gi tawat ji bi mu amee ci réew mi sëñ Mountakha moo ci njëkk joxe alalam 200 million. Bi ñëwaatee ci koor gi ñi ngi quarantaine ci seen kër yi mënuñoo génn, amuñu luñ dogoo. Sëñ bi xamal ma ne ma nañ fexe ba di leen yët luñ dogoo fañ nekk, mënuñoo jóg te ku woor ba ngoon mënoo ñàkk lekk. Loolee dolli ko waat ci liggéey bi, waaye ñu def ko defee nu rafet, ndax ba muy tàmbali 30 kër la ñu joxoon, dem nañ ba jox nu 65 kër yoo xam ne bis bu set dañuy tibb seen dogu def ko fi barab, ñu jël si ko wër leen yóbbu leen. Loolee du beneen lu rëy rëy rëy, te teew fi mu daan àgg ci Kër yi Sëriñ Tuubaa yi, ginnaaw bu Sëriñ Muntaxa toogee, àgg na ci barab yoo xam daaw fa àgg, ndax bokki Sëriñ Tuubaa yëpp, muy mbokki yi bu soobee yi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ndogu. Bokki taalibe yi ci dëkk bi te néew doole, ñu ngi leen di ndogu. Bokki seexi Sëriñ Tuubaa yi, ñu ngi leen di ndogu. Ba ci waa daara alxuraan yi, waa rabita bi. Loolu lépp nag ci yàkkali Sëriñ Muntaxa la, mu dimbali nu, def ci noonu yitte jun ko jéem a saytoo ba defale ko ni mu ko bëggee. Kon nun nooy njëkk a sant ni ñu ko doon liggéey loo. Waaye yéen ñi yoroon liggéey bi ba tax liggéey bi mën a yàkkali ko, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm ci turu Sëriñ Muntaxa, di leen ñaanal kenn ku ci nekk fa nga nekk, ndimbalul Sëriñ Tuubaa fekk la fa ci barkeb Sëriñ Muntaxa. Ba la nga nekk nga gis ci bu wér na ndimbalul Sëriñ Tuubaa fekk na la ci, nga gis ci ak yokk, gis ci jàmm, gis ci dalu xel, gis ci seddu xol, la nga doon am di gën a barkeel, di gën a yaatu, ba loo yéenee defal Sëriñ Muntaxa ci liggéeyam bii, loo yéene ci lu baax, su borom yombalal la ko, yombalal la ko noonu ñëpp ñu seqoon liggéey bi. Fu fi waaye mën a nekk nag, képp koo xam ne sa defoon nga sa xorom wala sa kaani ci liggéey ba, wala sa dërëm nga jox sa mbokk ma war a togg ndab li, sa téeméer ne ko defal ma ko lii ci sa ndab li, na nga xam ne ba nga koy def Sëriñ Tuubaa nga koy gis, Sëriñ Muntaxa nga koy gis. Te ndab yi, ndab lu ci ñëw mel na la war a mel. Kon tàggee ba ne am na jàppal diw ka togg ndab li waa këram, ci këram, waa këram yanu ko andi ko, kooku faaw ñu jàpp aw turam. Waaye ku mbokk moo ko ci jàppalee na xam ne liggéeyam boobee sëriñ bi gis na ko. Jëwriñ yi ma àndal nu bokk toogit nu doon ko saytu, ñoom it faaw mu beral leen ak cant ci turu Sëriñ Muntaxa, ndax dañ ma ginnaaw bu ma leen sant ci turu Sëriñ Muntaxa, santaat leen sama cant bopp goo xam ne ma si sëñ sun borom laay ñaan mu fayal ma leen ci barke Sëriñ Muntaxa, ndax yombalal lañ ma liggéey bi, noppal ma ci, wéttali ma ci, taxawule ma ko ba lépp yomb ci man. Kon man maa leen di njëkk a sant sama mbokki jëwriñ yii, te ma wax naa leen Sëriñ Sey ngi nii toog, Sëriñ Moustapha Dieng, ñu teewaaleel fa mbokki taalibe yëpp, teewaaleel fa jëwriñ yëpp. Loolu nii itam ne ko Sëriñ Muntaxa xamee, waaye nii lañ ko koy seereel waate. Sun jotaay bi nu toog, nim nu wóore ne sun borom a ngi nuy gis, ni la nu wóore ne ñi dox suñu digg sunu borom ñu ngi nuy gis, te mooy Sëriñ Tuubaa, mooy Sëriñ Muntaxa mii. Te ni ma koy waxee rek, niñ koy jàngalee ci tasawuf, li al iman, l'islam, ihsaan. Ihsaan mooy lan? Loolu Sëriñ Tuubaa jàngal na ko ci tasawuf di saxaar. Kuy tàmbale jàng moom ngay njëkk a gis. Booy jaamu Yàlla ngay gëm ne day mel ne yaa ngi koy gis, ndax boo gisul nga gëm ne moom mi ngi lay gis. Waaye ki tax sa digg sa borom lépp looy dox def sa digg moom noonu nga koy jàppe, gëm ne boo ko gisul yow it moom ma ngi lay gis, ndax suñu borom moo koy jox basiiraam boo xam ne ci la ñuy gisee seen bëti xol yoo xam ne kenn leen nekk barab ne ci nañ ko bëggee noonu lañ koy gisee. Te ñun ñëpp kenn ku ci nag xam nga ne léeg-léeg nga bokk Sëriñ Muntaxa ab jotaay, ngeen wax kàddu yoo xam ne da ngay jàpp ne lee ba ngay wax lee wala ba nga def lee Sëriñ Muntaxa daa ne woon sa wet, waaye suñu borom moo koy woon ci basiira, te loolu mooy basiira. Te barki démb sax ko ko doon wax nëbbu ko woon, daa fekk Sëriñ Muntaxa ci jotaay ba ne ko dafa am itte ju ma doon sàkku si, ne ko yitte ji nag man parce que Sëriñ Fàllu laa murit, sama doom ju wérit laa bëgg mu wér. Ne ko lu tax ma ñëw nag di ko fi sàkku si nag xam naa ko, Sëriñ Fàllu moo nu ko jàngal. Ñëw na fekk na fu nuy murit ca daara ja, mu ne dongo daara yi képp laa soxla, ña ca des mooy dem leen nekk ma fee. Mu ne nun dongo daara yi ba mu nu dénkee Sëriñ Tuubaa, dénk ni suñu borom bu nepp, dafa ne man leen maa ngi leen gën a dénk, xamal leen ne ku ngeen ku dox bañ di ko wooyee Sëriñ Tuubaa, na ngeen xam ne xar kanamam ba ngeen xamoon képp la dese, waaye la des lépp Sëriñ Tuubaa la. Kon nan xam ne Sëriñ Muntaxa mii Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa nag ginnaaw taalibeem ba nekk Japon ak ba nekk Amérique ak ci diggante fu fay nekk, booy xëyee bay ñaan suñu borom ci barkeb Sëriñ Tuubaa ngay wax, da nga gëm ne Sëriñ Tuubaa nga lay seere foofa. Kon nan xam ne bu ñu liggéey Sëriñ Muntaxa, Sëriñ Muntaxa ngeen seere. Kon nan rafet njort, nan sant Yàlla, nan dalal suñu xel, xam ne dañ ñoo nar a dimbale moo tax ñu boole nag sëñ bi ak liggéey bi, dañ ñoo nar a dimbale moo tax ñu xiir nu ci ñu jàppale sëñ bi ci liggéey bi. Ginnaaw nag boole nañu ak sëriñ bi, Yàlla bëggloo nañu ko, Yàlla xiir nañu ci liggéey na ko, Yàlla nar a faj suñu aajo, waaye Yàlla nañ ko jariñoo fii ak fa mu jëm. Yàlla na yàgg, Yàlla na Sëriñ Muntaxa yàgg suñu kanam, ñu ànd ak moom liggéey bi, noonu itam nu am mucc ak wér ak xéewal ba la ci lan ci attan lépp nu jàppale ko ba mu am ndam, nu ànd ak moom ndam la. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.